Ba ñu juddoo nekk jullit ba tey ñu ngi ci lislaam, génnuñu ci. Ñuy moy ak ñuy sàggan nag, lu ñu mën a def, ñu ngi ci lislaam. Léeg-léeg ñu dégg waxtaan wu leen delloosi, ñu dellu gannaaw, te loolu rek xéwalu suñu borom la. Léeg-léeg ñu tiim ku dee wala ñu xamoon koo xam ne kii daawuñu tàqalikoog moom, ñu xëy suul ko, gisatuñ ko, léeg-léeg seen xel di dem ci moom. Loolu rek dana jàjjik nit mu dem. Waaye nag xale yi nga xam ne ñooy ñëw suñu gannaaw, ñu jara ittewoo seen mbir la, ndax bu ëllëgee kat bu ñu réeree daañu nu poñee ne nu lu tax yaruloon nu woon démb te yarub tey. Nit ki day delloo si xelam, xam ne du caa génne yar booy fab di dóor rek la. Déedéet, xale yi léegi gannaaw dañuy wëndeelu, dañuy dugg ci biir àdduna bi, fu ne la ñuy dem, ku ne la ñuy dajeel, xew-xew yi xew yu mësula xaw, yoo xam ne maam yi xamuñu ko woon, baay yi xamuñu ko woon, dañ koy fekke. Te lii wëlbati nit ñi bari, seytaane def yooyu yëpp mu di ay gànnaay, mu gën a bari doole lool. Kon xale yi li ñuy def moo di di waxtaan ak ñoom, ndax ku am njabootu tey doo noppi de. Boo noppee rek, bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga jaaxle, moom dana sonn waaye yow da nga jaaxle. Da ngay dëkkal ci noppam, di ko wax li koy lor, di ko xamal na mu koy lore, di seet ña muy àndal.